أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ba tey ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Ñu nekk tey ci ñetteelu tomb ci li yàq jikko yi. Waxoon nañ ginnaaw réer ak tooñ, tey ñu dugg ci ñetteel bi, mooy washahwatu ak bànneex. Mbokk jullit yi, ab jullit su fekkente ne dundam yépp bànneexam la ci jiital, du xool lenn lenn lu dul lu neex bakkanam, du xool lenn lenn lu dul bëgg-bëggam, su boobaa jullit boobu jikkoom mënatu la baax. Lu ko waral mooy washahwatu taxmiluhu ala alxirsi. Mbokk yi, bànneex googu daf koy sóob, daf koy dugal ci mu xër, ci mu foqale, lu mu gis bëgg, lu mu bëgg a wax wax ko, fu mu bëgg a dem dem, lu mu bëgg a def def, dara dootu ko mën a défendre, dara dootu ko mën a baare, ndax ay bànneexi bakkanam lay topp. Loolu tax borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran: fa amma man taxa wa athara alxayata addunya fa inna aljahima hiya almawa, wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha annafsa an ilhawa fa inna aljannata hiya almawa. Borom bi nee na ëllëg yowmal qiyaam, képp koo xam ne dangaa bew, topp say bànneexi bakkan, lu la neex rek nga bëgg ngay xool, sa bëgg-bëgg ngay topp, nga topp àdduna, borom bi tabaraka wa taala nee na ëllëg yowmal qiyaam day safara tudd jahim laa lay dugal. Waaye képp koo xam ne dangaa ragal Yàlla, nga tere sa bakkan ay bànneex, ay bëgg-bëggam, wa naha nafsa ani hawa, nga poñe sa bakkan, yar ko, comme ni imaam Busiri waxee ne bakkan ak xale buy nàmp mooyam. Xale buy nàmp dañ koy forcer feral ko ci ween wi, bakkan tamit noonu la mel, danga koy poñe feral ko ci bànneexi àdduna, feral ko ci ay seytaan, feral ko ci ay bëgg-bëggam, sinon day nàmp ma màgget. Borom bi nee na képp ko xeex ak bànneexu bakkanam, daa di koy tere ay bëgg-bëggam, borom bi nee na kooku day dinaa ko yóbbu aljanna, fa inna aljannata la wax hiyal mawa. Kon mbokk yi, bànneexi bakkan dafay alak doomu aadama, ndax daf lay yóbbu ci foqale, daf lay yóbbu ci xër, waaye wa sox daf lay yóbbu ci nay, ci ngot. Yow daal li nga yaakaar rek moom moo baax, moo baax, li nga bëgg rek loolu ngay topp. Te loolu gis ngeen tey lim ñu jural, nit ñoo xam ne seeni bëgg-bëgg kese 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 kese, ñu ne kenn du fi waxee, kenn du fi yëngatu, kenn du fi buuse, ñoom seeni bëgg-bëgg dong moo fi nekk. Loolu nag day rajaxe dëkk, loolu day rajaxe réew. Loolu képp koo xam ne am nga ngëm-ngëm googu, sa jikko mënta baax. Mbokk jullit yi, bànneexi bakkan dafay yóbbu nit ci ngot, dafay yóbbu nit ci nay, dafay yóbbu ci nit ci ñàkk a fegu, dafay yóbbu ci nit ci muy def ay musiba yoo xam ne amul justification, te daf koy jéem a layal. Dina ko jaral sax yenn saa yi mu foqarte aaya alquran, dëngal aaya bi, tawi ko tawi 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 ba aaya bi tolloog bëgg-bëggam, wala mu ñoddi hadis yonent bi di ko tawi di ko tawi di ko tawi ba hadis bi ñoo tolloog ay bëgg-bëggam. Mbokk jullit yi, bànneexi bakkan day tax doomu aadama dootul fegu. Fegu mooy nga yar sa bakkan ci ay bëgg-bëggam. Day tax doomu aadama dugg ci musiba boobu ñu naan nahma wa shajaa wa zulli wa danaati kulliha. Yi ay feebari jikko la yoo xam ne doomu aadama bu fekkee dafa topp ay bànneexi bakkanam, fii la koy dugal. Te xam ngeen ne bànneex bak day mujj nekk Yàlla ci doomu aadama, ndax Yàlla subhaanahu wa taala wax na ci alquran: afara ayta man ittaxada ilahahu hawa. Xoolal waa ji nga xam ne yàllaam bëgg-bëggam mooy ay bànneexi bakkanam. Moom daal lu bànneex bi bëgg lool lay def, lu bànneex bi bañ rek bañ na loolu. Bëgg-bëggam yëpp mooy luy féexal xolam, luy neexal.
Bëgg-bëggam. Loolu nag doomu aadama bu ci tolloo dootul am limite, day jalgati rek. Gis nga même bu dee sax ci ay takk soxna, da ngay gis mu yor 50 soxna, 45 soxna, 100 soxna, 80 soxna, te ñeent la ko lislaam mayoon. Waaye comme dafa bëgg lu ko neex, bànneexam lay jaamu, dafay jalgati, dootul am réglementation ci lislaam, dootul faale sharia, dootul xool dara. Alal fu mu ko fekk dafay jël, dootul xool ndax alal ji dagan na wala daganul, ndax alal ji cosaanam lew na wala lewut. Soxna yi dootul leen limité, day def lu ko neex, daanaka day dund dund njaay àll. Moom daal lu bànneex bi bëgg lool lay def, lu bakkan bi bëgg lool lay def. Te doomu aadama bu boyalee ay bànneexam rek daal di mujj nekk ko alku, jikkoom day yàqu, daanaka mook rabu àll lay nurool. Rabu àll xam ngeen ne bànneexi bakkanam lay jiital ci àll bi. Rab bu mu gis rek yaakaar ne war na laa lekk, war na laa dunde, wala war na laa faagaagal ci kaw suuf, warul kenn warul dund ku dul moom. Looloo tax jikko yi nga xam ne dafay yàq melokaanu doomu aadama, ñu war koo xam te war koo moytandiku, te war a xeex ak sunu bopp aussi. Nekkul ne doomu aadama dafay xam ne lii baaxul rek mu toog yàccaaral. Wallahi kenn ku nekk ci ñun jikko yu bon yi ñuy wax, soo xeexul ak sa bakkan, soo xeexul ak sa bopp, soo góor-góorluwul li Yàlla di wax ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, ñi góor-góorlu ci ñun ñooñu la ñuy teg ci yoon wi. Kon dafa laaj góor-góorlu, dafa laaj jihaad, dafa laaj xeex. Boroom xam-xam yi léeg-léeg ñu ne leen Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jóge ci xeex ba, ñii ngay nàcc, ñi seen loxo yaa nga dagg, ñii ñu ngi leen jam, ñii seen tànk yaa nga dagg, ñii bopp yaa ngi toj. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne leen jóge nañ ci jihaad bu ndaw bi, ñu ngi jëm ci jihaad bu mag bi. Saxaaba yi daal di tiit, daal di jommi, ne ko yaa rasulallah, jihaad bu mag bi mooy ban? Ñun ñoo ngi nii jóge ci xare bi, am nañ fa sunu mbokk yu faatu, suul nañ leen, ñenn ñi seeni bopp toj na, ñenn ñi seeni loxo dagg, ñenn ñi seeni tànk, ñenn ñi jam nañ leen, deret jaa ngi nii di wala ngaan di tuuru. Koo fi gis rek am na benn màndarga, nga ne loolu lu ndaw la. Kon ban mooy jihaad bu mag bi? Yonent bi nee na ñu xeex ak bakkan yi, xeex ak bëgg-bëgg yi, yar bakkan yi ba bakkan yi xam seen boroom, ba bakkan yi xam ne ay jaam lañ, ba bakkan yi xam ne du lu ñu bëgg rek am ko wala def ko. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, Yàlla yaral ñu sunuy bakkan, Yàlla taxawuñu, Yàlla jàppale ñu, Yàlla tabaraka wa taala jubal ñu, jubal sunu njaboot. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.